Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Wasalaatu wasalaamu ala seydina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Mbokki seetaankat yi, ñu ngi leen nuyu te di leen ziara, di leen wax ne amati nañ mbégte ci dellu si seen jataay bii di Al Akhdari, seen ñaareelu leçon ci ñi ñuy topp. Di leen wax ni ñi ngi sant Yàlla subhanahu wa taala, di ko dimbali ko, di ko ñaan mu jéggal ñu suñ bànneexi bakkan ak suñ ñaaw jëf, waaye di sàkku ci moom mu jubal ñu, moom mi nga xamante ne kum jubal kenn mënu laa dëngal, waaye kum seetaan ci coobareem ba nga dëng kenn mënatu laa jubanti. Ñoo ngi koy seedeel ne amul benn buur bu ñuy jaamu ñàkk gaa jaamuy jur lor ku dul moom te desu ko bokkaale, waaye di seede ne Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ab jaamam la waaye ndawam la. Ginnaaw loolu mbokk yi, ci suñu leçon Akhdari bi passé, ñu ngi ci bopp bi, xamoon nañu lan mooy li njëkk a war ci mukallaf, muy wéral ngëm yàllaam, topp mu teg ca xam li nga xamante ne mooy faratay boppam di faratay jëmmam, comme attey julli ak laab ak woor. Waaye it mu góorgóorlu kem kàttanam ba gaaw tuub dellu ci suñu borom. Te ñu waxoon lan mooy sarti tuub, mooy rëccu li paase ak am yéene ci bañ a dellu ci bàkkaar ci li des dundam. Su fekkente ne làmboo na ay mooy mu bàyyi ko. Mbokk yi, ñu ngi continuer ak yéen ci seen leçon Laxdari yi. Tey ñu ngi jël wala yaxillu an yuaqira tawba wala yaqula xata yahdiyani Allah fa innahu min alaamati shaqaai wal islaani wa tamsil basira. Mbokk yi, ndax mukallaf dafa war a yeexe tuub? Déedéet. Ndax mukallaf da war a wax damay bàyyi ba Yàlla jubal ma? Déedéet. Ndax loolu muy wax ne damay bàyyi ba Yàlla jubal ma, wala ndax sax taxaw di yeex a tuub, loolu day mi ngi bokk ci màndargay texee di ak màndargay ñàkk gis-gis. Comme niñ koy leerale ne du dagan mukk ci benn mukallaf mu yeexe tuub ginnaaw ba mu tàbbee ci bàkkaar wala ginnaaw ba mu tàbbee ci mooy suñu borom, muy fàtte fàttelu di toog di naxasaale, mu ne loolu warul mukallaf ginnaaw ba mu defee bàkkaar. Ndax loolu day da koy yóbbu ci jamono joo xamante ne jamonoy gecci lay doon, jamonoy tayel lay doon, jamonoy ñàkk gis-gis lay doon. Te loolu dafay waral nit ki dafay naagu ci boppam ne moom mënatut a jóge ci bàkkaar. Te loolu dafay waral meram suñu borom subhanahu wa taala, waaye dafay waral suñu borom tàkk ko ci lépp loo xamante ne yërmandeem la. Kon mbokk yi, jullit bi war nay fexe ba not boppam ci lépp loo xamante ne da koy yóbbu ci moy wala lépp loo xamante ne da koy yóbbu ci musiba. Ndax li nga xamante ne si mooy Yàlla, boo koy def Yàlla dafay rocci ak imaan ci sa bopp. Boo taxawee jël sàngara di naan, Yàlla rocci na ak imaan ci sa biir. Soo taxawee di njaaloo, Yàlla rocci na ak imaan ci sa biir. Kon mbokk yi, yooyu yépp su amee ba pare, li la war nag mooy daw tuub dellu ci suñu borom. Waroo yeexee li nga xamante ne mooy tuub, waroo dëkk ci li nga xamante ne mooy ay bàkkaar, waaye war ngaa gaaw génn balaa suñu borom di la mere subhanahu wa taala. Te merum Yàlla dafay waral mbugalam. Waaye it suñu borom subhanahu wa taala mi ñuy wax ni fa innaha la taamal absaaru walakin taamal qulub allati fi sudur. Suñu borom nee na bët du gumba de, bët takkandeer la rek wala lumière lay àbb pour xool. Bala nga koo xam nga dugg ci néeg, fay làmp yépp, tëj néeg bi, doo gisati dara. Kon bët du mooy gis, waaye li nga xamante ne mooy xol su gumbaa, borom dootul mën a def lépp loo xamante ne si lu baax la. Kon mbokk yi, nañu góorgóorlu ci di tàggat suñuy xol, ci di rafetal suñuy jëf, ngir suñuy xol bañ na nekk li nga xamante ne mooy xol boo xamante ne xol bu silmaxa lay doon. Ndax bët mënta gis loo xamante ne lu koy gaañ la, Ndax noppa ko gën a jege te du ko gis. Kon xol bi nga xamante ne mooy jaamu suñu borom subhanahu wa taala, su nit ki sàgganee ba xol boobu gumba, mooy Yàlla day jële na ko ci lépp loo xamante ne mooy yërmandeem. Wa an Abi Hurayrata radiallahu anhu qaal qaala rasul sallallahu alayhi wa sallam inna al mumina isa athnaba zanban kaana nuktatan sawda fi qalbihi fa in taaba wa nasa wastaghfara suqila minha wa in zaadat saadat xatta taalaqa biha sulbahu fa salika raan araanu alladi zakarahu llahu fi kitaabihi. Jële na ci Abu Hurayrata radiallahu anhu mu wax ñu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na jullit bi wala aji gëm ji su defee bàkkaar dafay nekk benn tomb bu ñuul ci biir xolam. Su fekkente ne tuub na dellu ci suñu borom subhanahu wa taala, mu noccil ko tomb tomb boobu, raxasal ko ko, fompal ko ba mu set, daal di koy jéggal. Waaye su fekkente ne nag dafa dolliwaat beneen bàkkaar te tuubut, dafay doon beneen tomb mu dolliwaat ko ci xol bi. Naka noonu saa yu defee bàkkaar tomb tomb lay doon, bu continuer di def bàkkaar noonu lay lënge xol bi ba ñuulal ko kukku. Bu ko defee ñu tudde ko arraan, mooy xomaag. Ku ne xam na ne weñ su yàggee ci suuf si dafay xomaag, xolit su yàggee ci ay bàkkaar dafay xomaag ba dafay ñuul kukk. Mu ne loolu nag moom la Yàlla subhanahu wa taala tudd ci alquran, kalaa bal raana ala qulubihim ma kaanu yaksibuun. Kalaa ana lu fi nekk kay tey dëgg, raana xomaag na, raana ñuul na, raana ankar sankar na, xola qulubihim seen xol ya, maa kaanu yaksibuuna la nga xamante ne moom lañ doon fàggu di ko def ciy bàkkaar. Kon mbokk jullit, wa yajibu war na ba tey it alal mukallaf ci mukallaf xifsu lisaanihi mu wattu làmmiñam min al fahshaa ci ay ñaawteef wal munkari ak lu ñu sib, wal kalaamil xabiixi ak wax ju ñaaw, wa aymaani talaaxi ak ngiñul paxe, wantixaarul muslimi ak gëdd ak jullit, wa ihaanatihi ak doyal dol ko, wa sabbihi ak ŋàññ ko, wa taxwiifihi ak di ko menacé fii xayri charin ci ludut sariya, loo xam ne fii xayri xaqin sariyin tegewut ci dëgg. Wa yajibu war na alayhi ci mukallaf ba tey xifsu basarihi mu wattu ab xoolam mina nasari ci xool ilal xaraami ci lépp loo xamante ne lu araam la. Wala yaxilu lahu daganut ci mukallaf an yansura muy xool ila muslimin ci jullit bi nasratin ci xool boo xam ne tuusihi da koy lor, illa an yakuna lu dul dafa nekk faajiran ci ab kaccoor, fa yajibu bu boobaa day war hijraanuhu mu gàddaay ko. Mbokk yi, yii ñu tudd sànq nii léegi nee na amut benn boo xamante ne war na ci mukallaf mu wattu li nga xamante ne mooy làmmiñam. War naa woddu kàddoom ci wax lépp loo xamante ne ay caaxaan la wala wax ju ñaaw wala wax ju bon, rawatina jamono ji ñu toll nga xamante ne jumtukaay yi tax na nit ki ci sa néeg ngay toog wax lu la neex te dara du la ci fekk. Waaye bàyyi woo xel sa digganteeg sa borom, bàyyi woo xel ne suñu borom subhanahu wa taala mi ngi janoo ak yow, bàyyi woo xel ne suñu borom tere woon na képp koo xamante ne mu kallaf la warut ci moom muy wax wax joo xamante ne wax ju ñaaw la. War na ci moom mu wattu aw làmmiñam ci wax lépp loo xamante ne lu yellut la ci làmmiñ mu tudd ko. Waaye mbokk yi, léegi da ngay xool ni ñi ñu gën a topp, ñi ñu gën a seetaan ci li nga xamante ne mooy jumtukaay yi ñuy jokkalante, mooy ñi dàq saaga, mooy ñi dàq wax lu ñaaw, mooy ñi nga xamante ne lépp loo xamante ne sutura la dañ koy wuññi, lépp loo xamante ne ay sos la dañ koy teg ci kaw doomu aadama yi. Kon mbokk yi, nañu bàyyi xel, nañu bàyyi xel ni warut ci kenn koo xamante ne Yàlla togg na la jëf, àgg nga ci xam ak xàmmee ak ràññee, ngay wax naka su dul noonu, rawatina di sosal sa mbokkum jullit, waaye rawatina di wax ci nit lu ñaaw loo xamante ne si ku ko dégg ne ay lii naka la mën a demee. Waaye it nee na sariya tere na lépp loo xamante ne kàcc la, muy ay fen, waaye lépp loo xamante ne ŋàññ la nit ki di ko yëkkati muy ay saaga di ko teg ci moromam jullitam, waaye lépp loo xamante ne lu ñaaw la, wala lépp loo xamante ne lu ñu sib la, moo xam ay wax la, Moo xam ay jëf la. Waaye naka noonu it wa aymaani talaaqi, ak ngiñul passé, mooy di waat ci bàyyi, yeewi naa wala nangam ak nangam, dootuma ko def. Boyal sa làmmiñ ci ay giñ yoo xamante ne la ngay wax dara saxu ci, la ngay wax dara amu ci, la ngay wax dara taxawu ci. Mbokk yi, warut ci mukallaf muy doyadal mbokku jullitam, ndax yonent bi salaa sallam nee nañu: al muslimu aqul muslimi, laa yazlimuhu wala yaxzuluhu wala yaksibuhu wala yaqiruhu. Yonent bi salaa sallam nee na jullit, jullit mooy mbokkam. Bu mu ko tooñ, bu mu ko toroxal, waaye bu mu ko gàcceel, bu mu ko fenloo. Kon yii, képp koo xamante ne jullit nga, war ngaa taxaw ci melokaan yii, fexe ba sa mbokku jullit, lépp lu ñu wax ci moom muy ayib, nga taxaw défendre ko. Waaye déedéet, li xew léegi kay mooy yàkkamti nañ am ci nit loo xamante ne luñ mën a wiññi la, luñ mën a siiwal la, ba tasaare ko ci mbedd mi wala tasaare ko sax ci àddina ba ñépp jotti. Te xamuñu ne Yàlla day tere na ci mu kàllaf muy wax wax joo xamante ne ju ñaaw la, muy wax wax joo xamante ne ju yéeme la, wala sax di ŋàññ mbokkum jullitam, wala di ko doyadal, wala naka noonu di ko tiitloo, di ko menacer ci alalam wala ci li nga xamante ne mooy ak dundam. Ñàkk sécurité, nga xamante ne sa morom jullit ngay taseel ci mbedd mi, mu ne jullit la ba pare ne lii muy wut sax kay da ciy teral sax ay waajuram, damay agressé ngir teral samay waajur. Loolu ndax jaadu na? Da ngay dox ci mbedd mi yenn heure yoo xamante ne bu wéetee doo ñimee génn, ndax lan? Insécurité boo xamante ne am na. Te warul ci mu kalaf muy menacer mbokkum jullitam, di ko tilloo, di ko ragalloo ba mu tee koo doxe ay soxlaam ci waxtu wu mu ko neexe. Mbokk yi, jullit mu kalaf wërta doyadal mbokku jullitam, wala nit ki ñëw di wax ak yow nga ñàkkee ko kersa, tuutal ko, toroxal ko ci loo xamante ne lu mën a ñàkk la. Warut ci sariya, warut ci diine, warut ci ngor, waaye warut ci penc mi. Qaala taala, suñu borom subhanahu wa taala mi ngi wax ni: inna Allaha ya'murukum bil adli wal ihsani wa itaai sil urba wa yanha anil fahsha wal munkari wal bagyi yaxisukum allahu laallakum tazakkarun. Nee na suñu borom subhanahu wa taala nee na maa ngi leen di digal ci maandu ak rafetal. Maandu geeg rafetal nag, na ngeen ko joxe ci mboolem seen dige ñaale yi, mboolem koo bokkal ci wàllu deret ak mboolem koo bokkal ci wàllu meen, wala mboolem koo bokkal penc mi, muy sa jege ñaale, muy sa dëkkandoo. Waaye mi ngi tere lépp loo xamante ne lu ñaaw la, lu bon la, lu ñu sib la, moo xam ci wax la, moo xam ci jëf la, nga koy teg sa morom jullit. Waaye naka noonu suñu borom subhanahu wa taala mi ngi ñuy wattandikuloo bew, mooy dëkk ak ay nit, Yàlla ma ne la gan, nga bew, mënatoo dëkk ak ñoom, nga bew beddeeku dem dëkki feneen, mënatoo làng ak ñoom ba ngir ndax ne ñoom de boo dëkkee ak ñoom dañ lay sonal cib laaj wala dañuy sàkku ci yow ndimbal. Suñu borom subhanahu wa taala mi ngi ñu koy wattandoo ko. Suñu borom subhanahu wa taala nee na day maa ngi leen di waar ci yii ma wax, ndax kon day amaana kon ngeen fàttaliku wala ngeen dëkk ci sax di fàttaliku. Yonent bi salaa sallam wax ne: inna sara naasi manzilatan inda Allahi yawma alqiyama man tarakahu naasu itqaa fuhshihi, rawahu Muslim. Subhanahu, yonent bi salaa sallam nee na ki bu gën a bon ci nit ñi wàccuwaay yawmal qiyaam mooy ki nga xamante ne nit ñépp dañ koo ragal wala dañ koo bàyyi ngir ñaawu làmmiñam. Koo xamante ne su la xamalee dara ñépp jot ci, koo xamante ne lépp loo xamante ne wax ju ñaaw la da koy teg ci deru nit ñi ba ñépp ragal ko. Am na ñoo xamante ne ñu ngi ci réseaux sociaux yi, am na ñoo xamante ne kenn ci nit ñi buñ nee diw de ma nga lay woo, la ngay def mooy saw fit dootu toog, ndax kat am na ci yow loo xamante ne mën na koo tasaare ci àddina bi, ca say secret la wala loo xamante ne loo doon nëbb la. Mbokk yi, nañu bàyyi xel loolu, nañu bàyyi xel ne yonent bi salaa salaam day nee na képp koo xamante ne yaa ngi def loolu, yow de yaay ki nga xamante ne yaa gën a bon wàccuwaay keroog yowmal xiyaam. Buñ la séenee ñépp dañ naan ma nga nële, koo xamante ne ñépp dinañ teg ci yow bët, te li ñuy teg ci yow bët mooy ne kii day wàccuwaayam wàccuwaay bu ñaaw lay doon. Yonent bi salaa salaam waxaan ñu ne laysa al muminu bi taani wala laani wala al faasi wala al basii. Nee na jullit aji gëm nekkut ki nga xamante ne Ku mën a werante lay doon, ku mën a jamante lay doon, wala koo xamante ne bu rëbb jotee moo dàq rëbb waate, wala koo xamante ne bu waxante lu ñaaw jotee mooy ki ko dàq wax, wala koo xamante ne bu feeñal sekkere jotee mooy ki ko dàq génne. Kooku de dañuy jàpp ne du jullit. Ki nga xamante ne bu nee nangam mu ne maa la ko dàq, surtout ci lu ñaaw lay doon. Bu dee jëf ju bon mu ne la maa ko dàq. Kon loolu képp ku koy def de dañuy jàpp ne yow doo jullit, dañuy jàpp ne yow gëmoo suñu borom subhanahu wa taala. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dellu wax ñu ne wa hal yakubu nnaasu fi naari ala wujuhihim, te dara taxul ñu leen koy def ila xasaidi alsinatihim, lu dul seen ñaaw bakkan wala la seeni ba gémmeñ doon wax. Nee na ndax dañuy jël kanam dëpp ko keroog ca safara bu yowmal xiyaamee, te dara waralu ko lu dul ñaawteefug jëfam wala ñaawteefug waxam. Yonent bi salaa sallam dellu wax ñu ne day sibaabul muslimi, ŋàññ ab julit, fusuuxun, kàccoor moo koy def. Kàccoor rek mooy ŋàññ moromum julitam, waaye yéefar mooy ki nga xamante ne mooy jaloog moromum jullitam, yëkkati jaasi wala yëkkati paaka, attan koo teg ci kawam ngir rey ko. Mu ne xadis boobu Sayxaani moo ko solo, mu ne Buxaari ak Muslim. Yonent bi salaa sallam dellu wax ñu ne laa yaxilu muslimin an yurawia musliman, nee na daganut ci benn jullit day muy weer wala muy wuññi li nga xamante ne mooy suturey mbokkum jullitam. Rawahu Abu Dawud. Mbokk yi, kon nañu jàpp ne lépp loo xamante ne wax nañ ko ci mukallaf, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam andi na ci firnde, alxuraan andi na ci firnde. Kon lépp loo xamante ne ñu ngi koy wax ci Laxdari yu muy suñu leçon ñaareel bii de, dafay nekk loo xamante ne jullit bi war na ciy góorgóorlu, waaye war na koy topp. Waaye ba tey mi ngi wax ne wa yajibu, war na, alal mukallafi, ci mukallaf, xifsu basarihi, mu wattu ab xoolam, wa nasarihi, akub gisam, xan mahaarimi laahi, ci mboolem lu Yàlla araamal, wa ma laa yaxilu lahu nasaruhu, ak lépp loo xamante ne yellut ci moom mu di ko xool saraan, ci sariya. Lépp loo xamante ne sariya tere na ko ne jullit bi waru ciy teg bëtam, wala su ko xoolee na daal di jatt ay bëtam, mu ne bu boobaa mukallaf war na ca jatt ay bëtam. Qaala taala: qul lil muminin yaadu min absaarihim wa yaxfasuuna furujahum. Yàlla mi ngi wax yonent bi salaa sallam: waxal way gëm yi nañu wattu mboolem seen xool ci xool lépp loo xamante ne lu araam la, waaye nañu wattu it seen bopp ci bañ di caaxaan, ci bañ di fowe seen bopp. Ndax nag Yàlla subhanahu wa taala moo wax ni inna sama wal basara wal fuaada kullun ulaika kaana anhu mas'ula. Lii nga xamante ne mooy dégg-dégg booy déglu wala li nga xamante ne moom ngay xool, lépp day sa xol moo koy waral, moo koy kondiir. Ndax li ngay dégg muy neex ci sa xol wala li ngay xool muy neex ci sa xol day, bu boobaa këllëg keroog yowmal xiyaam suñu borom subhanahu wa taala dina la ko laaj. Ndax nee na kullun ulaika kaana anhu mas'ula, yow am nga ci responsabilité, te bu ëllëgee say responsabilité dinañ la ko laaj. Kon nit ki buy xool nay xool lu dagan, buy xool nay xool lu rafet, buy xool nay xool lépp loo xamante ne suñu borom subhanahu wa taala may na ko mu xool ko. Waaye na jatt ay bëtam ci lépp loo xamante ne lu araam la, bu mu ko xool. Waaye na jatt ay bëtam ci lépp loo xamante ne lu ñu sib la, na jatt ay bëtam ci lépp loo xamante ne lu mu warta dégg la, waaye lépp loo xamante ne waru koo gis. Ndax suñu borom subhanahu wa taala wax na ne yaalamu xaainata al ayuni wa ma tuxfa sudur. Man seen borom day xam naa lépp loo xamante ne day def ngeen ko ci, xool ngeen ko ci seen bët ak la ngeen cay nëbb ci seen biir xol yi. Ndax nit ki lépp lu mu xool mën naa utiliser sa xolam ne nangam moo tax ma xool loola wala nangam moo tax ma def ko. Nee na suñu borom subhanahu wa taala moo ñuy wax nag di ñu moytuloo ne lépp loo xamante ne jaam baa ngi koy def di ko xool, man suñu borom man xam naa la mu nëbb ca biiram. Yonent bi salaa salaam wax ñu ci xadis ne salaasatu ayunin la taakulaha naaru yowmal qiyaama. Nee na ñetti bët a ngi nii keroog yowmal qiyaam seeni borom duñ dugg safara. Ba ci jiitu mooy aynun addat an maharimillaahi, bët boo xam te ne borom góorgóorlu na ba lépp loo xamante ne suñu borom subhanahu wa taala araamal na ko, mu jatt ci ay bëtam du ko xool. Ñaareelu bët bi mu ne wa aynun bakkat min xasiyatillaahi, ak bët boo xamante ne boromam day jooy fu mu toll ndax ragal suñu borom. Ñetteelu bët bi, mbokk yi, mooy wa aynun baata taxrusu fi sabilillahi, Ak bët boo xamante ne fanaane naa xool ngir wattu li nga xamante ne ci yoonu Yàlla la. Fii kat buñ fi duggee def fi yàq fi wala nangam ak nangam, mu ne man dey jël naa sama bopp li nga xamante ne mooy li may xool ngir garanté lii ci yoonu Yàlla taxaw ba bu fekkente ne jàkka ju ñu war a yàq la wala lu ñu war a saboté la, man dinaa taxaw di ko garder ba lépp loo xamante ne lu ñu fa war a def lu ñaaw la, kenn du ko fa def. Mu ne ñetti bët yii day suñu borom subhanahu wa taala du lakk seeni borom. Comme ni mu dagee ne mu wax ñu ko ne day joxe ci képp koo xamante ne dafay xool lu mënta ñàkk, nay xool koo xamante ne si ab kàccoor la, mu man koo signaler, man koo woon nit ñi. Koo xamante ne dafa nekk ci mbedd mi di dal ci kaw nit ñi, di yàq seeni marchandise wala di toj seeni bien wala di yàq lépp loo xamante ne lu ñu am la, mu ne bu boobaa nag war nga koo mën a xool ba signaler ko ba nit ñi xam ko ne kii kat ab kàccoor la, wala nga moytuloo leen ko bañ man koo gàddaay mën a dem doxi seeni soxla bañ a jaar ca fa mu nekk. Nee na it du teg mukk ci koo xamante ne am nga kàttan mbugal moo xamante ne yow day waaroon nañ la, waxoon nañ la ne la moytul nangam te moytu woo ko. Ndax nag képp koo xamante ne yaa ngi ràññee mbir, jàng mbir ba xam ko, xàmmee la cay baax ak la cay lu bon, ba pare nga ne ko fa ñukk di def lu la neex, mu ne bu boobaa nag lu la ca dal yaa ko teg suñu bopp. Ndax nag mu ne signalé koo xamante ne defkatu ñaawteef la, loolu day dafay bokk ci adaaful imaan, li gën a néew ci gëm Yàlla. Mu ngi mel ni ngay dindi luy lore ci yoon. Lépp loo xamante ne ak dëgg la gu nekk ci yoon, nga fexe ba teggi ko, wala lépp loo xamante ne dafay gaañaate wala luy daanu ci kaw nit ki wala luy taqal ay yéreem sax mën koo lor ba yóbbu ko ci sobee, nga mën koo dindi ca yoon. Mu ne loolu dañ koy jàppe ki nga xamante ne moom ngay signalé ne kii kat ci yoon wi la nekk, dafay dogaale, moytu leen ko, teggi leen, awee leen côté bële. Wa qaala taala: wala tarkunu ila lazina salamu fa tamasakumu naar. Nee na bu leen bàyyi ñi nga xamante ne ñooy tooñ nit ñi, ngeen noppi ca seen tooñ googa, bu ko defee ngeen ànd ak ñoom sax faf dàbbi safara. Nee na na ngeen ko moytu. Wa fil xadis, yonent bi salaa salaam mi ngi wax ni annahu alayhi salaatu wasalaam: laa tusaaxib ila muminan wala yaakul taamaka ila taqi. Rawah Ibnu Maaja fi saxiixi. Yonent bi salaa salaam nee na bul ànd mukk lu dut ku baax, bul ànd mukk lu dut koo xamante ne ku gëm Yàlla la. Booy ànd daal seetal koo xamante ne sii ku gëm Yàlla la, waaye booy lekku ñam na nga lekk ñamu koo xamante ne ku ragal suñu borom la, mu leer na leen lii ngay lekk day lu sell la, lu set la, lu yiw la. Waaye naka noonu it mu ne laa yajibu, mu ne laa yujibu rajulun, laa yuhibbu rajulun xawman ila xasara maahum. Nee na nit day wala góor day wala ku manti doon, doo bëgg aw nit ànd ak ñoom lu dul ne Yàlla bu keroog yawmal xiyaamee dina la dekkal àndal la ak ñooña. Ndax nag kullu xisbin bi maa ladayhim farihun, kuréel gu nekk la nga xamante ne moom la ñu doyloo, loola la ñuy kontaane. Ñi nga xamante ne dañoo doyloo topp Yàlla, booy ànd àndal ak ñooñu. Ñi nga xamante ne dañoo doyloo ay caaxaan, teggi leen, bul ànd ak ñoom. Ndax yonent bi salaa salaam moytuloo nañu ko, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax nañu lépp loo xamante ne si war na ci mu kallaf ngir mu taxaw ca, ngir mu def ko. Kon mbokku jullit yi, lii mooy leçon ñaareelu mu bi ñu andi woon ci al Axdari yi, ngir jox képp koo xamante ne mooy mu kallaf mu xam li nga xamante ne moo war ci digganteem ak boromam ci bañ a yéexe tuub. Ndax yéexe tuub dafay waral ak texee di, dafay waral ak jecci, waaye dafay waral ñàkk gis-gis. Waaye war na ci mu kallafit mu wattu làmmiñam ci lépp loo xamante ne ñaawteef la, wattu làmmiñam ci wax joo xamante ne wax ju bon la, waaye ci xool lépp loo xamante ne lu araam la. Waaye it war na ci mu kallaf mu wattu ab xoolam ba du xool dara loo xamante ne lu araam la, waaye du xool lépp loo xamante ne lu Yàlla terel la. Day xool lépp loo xamante ne sariya may na ko mu xool ko ko, waaye dafay continuer ji tënku ci njub ak maandu. Lépp luñ ci wax ci xam leçon bi mu jub, suñu borom la. Lu ci dëng matadik doomu aadama la. Ñu ngi leen koy jéggalu, di leen jox dig daje ci beneen leçon Laxdari yi. Di leen ñaan ngeen topp li nga xamante ne mooy leçon yi, waaye na ngeen abonné ci li nga xamante ne mooy suñu chaîne bii ci nga xamante ne mooy Conseil religieux. Képp koo xamante ne abonné nga, nga bës abonné, na nga bës kolos bi ngir nga man di jot suñu ay vidéo. Ñu ngi leen di gërëm, di leen sant. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.